Ci ami fidèle internaute Sénégal 7, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla Tabaski ren bi Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura bu saawaan da baawaan fii ci réewum Sénégal aussi, Yàlla mun ci def jàmm bu baax a baax. Di leen wax rek Sénégal 7 ba tey dafay continuer di wéy di leen bégal bu baax a baax à travers nos plateformes ci li nga xamante ne moom mooy Tabaski gi. Tey nag déplacé wu nañu ñëw fi nga xamante ni moom mooy cité Biagui, seet si fi nag koo xamante ni duñ ko présenté ci Sénégalais, rawatina àdduna wërngal këpp, muy monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Yéen ñëpp ngeen xamoon ko bu baax a baax, ràññee ko lool ci li nga xamante ni moom mooy espace politique bi ak espace média yi, muy def ay analyse am waaye joxe xalaatam ci tolluwaayu réew mi. Ma koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi nungu ziar. Di la nuyu, Di la sant.
Naka Tabaski bi?
Waa, Tabaski day ñu ngi ci rek moom.
Alhamdulilah.
Moom séréer bu dañu woon waaw, ndax Yàlla gis ak Tabaski ak gis ak koor benn la? Ñu ne ko ah, benn la. Mu ni déedéet, gis ak Tabaski di moo ëpp xam-xam.
Donc ñu ngi lay baalu bu baax a baax, di la déwénati.
Jërëjëf, maa ngi lay di déwénati également Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, moo xam ci biir réew, moo xam ci bitim réew. Di ñaan Yàlla rek, ni ma ko waxee saa su ne, kàddu gu fi nit dégg, Yàlla nay lu rafet. Ku ci dégg loo naxar nga jéggal ñu ko, ndax suñu yéene mooy wax lu baax, wax luy defar réew mi. Jërëjëf.
Ay ci dañuy tàmbalee rek ci wàllum Tabaski googu, ndaxte ku ne xam na ne bu ñu waxee Tabaski di nga wax approvisionnement pour xar yi, nit ñi mën a am njëg bu yomb, waaye aussi secteur transport bi nga xamante ni tout le temps dafay jur ay problème si prix yi ñuy doublé. Bu tayee ñu ne yokku nañ, yokk augmenté nañ fii, malgré qu'il y a la réaction immédiate de l'État, ndaxte gis nañu ay bus dem dikk yoo xam ne def mettre nañ ko à la dispositif des Sénégalais. Mais tey lan mooy vraie réforme boo xamante ne war nañ ko mi def mise en œuvre ba de telle sorte que bu ñu jugatee ci fête te dara yokkuwul, les prix mën a rester intact?
Waaw, xam nga fête moom saa bu ñëwee, moo xam muy Tabaski, muy Korité, muy ouverture des classes, muy màggal, muy gàmmu, tout le temps secteur du transport bi day gën a yëngu, gën a yëngu laay, parce que ci yëngu la dëkk.
Surtout.
Loolu nag ñëpp dañ ci am responsabilité, mais responsabilité bi ci ëpp état moo ko yor. État moo ko yor parce que nit mooy ñëw ni jox leen ma réew mi, ma jiite leen. Li Thione Seck doon wax bi muy woo Yaaye Jammeh naan ko ku fi xaaxaam jam sax yaa ko ko war a sekki. Ki ñu tànn ni ko yaay suñu président moo war a régler problème transport, mooy régler dund, mooy régler santé, mooy régler emploi, lépp ci àddina moom moo ko war a régler. Dëgg la, kenn ku ci nekk nag am nga ci wàll boo nga da nga ko war a dox. Mais état ci ëppale, comme ni ma ko wax, parce que d'abord li tax état ëppale ci yoon, charte yi ñu war a teg ba nit ñi kenn ku nekk fi nga war a jaar nga jaar fa, fi nga war a yem ba yem fa, loolu état moo ko war a def. Te loolu dama ciy insister parce que état wu Sénégal, gouvernement wu Sénégal, muy bi fi jóge muy bii, dañoo wane tële ci seen diggante ak transporteurs yi ak chauffeurs yi. Lu tax man dañ ci wane tële? Tey mën nga déparé Kaolack wala Tamba ba ngay egg si Dakar, doo gis ci tëli bi benn policier wala benn gendarme bu la contrôler. Nga jóge Touba Mbacké ba ngay dugg si Dakar, doo gis gendarme wala policier bu la contrôler. Nga jóge Matam wala Saint-Louis ba ngay egg si Dakar, mën nga bañ a gis policier wala gendarme bu la contrôler. Li ko indi mooy jamono yële am na ay at, transporteurs yi ak chauffeurs yi, seen syndicats yi organiser ay manifestation daan montage yi dafa bari. Montage yi maanaam gendarmerie, police yi nekk ñooy di contrôler dafa bari ba tax ñu jëlee leen fi. Lan la jur tey? Accident yu gën a yokk. Te loolu dañ ci insister, accident yu gën a bëri daf ko jur. Dafa jur tey nit mën a jëlee lu ñuy tere lu mu mënti doon ak réew mu ko mën a jëlee, bu fexee ba tegu ci route nationale bi, mën na daw ba dugg biir Ndakaaru te kenn du ko ne loo yor. Loolu musiba la. Te bu ñuy xool problème transport yooyu, dañuy mel ni dañ koy fàtte. Te loolu jàpp naa ni mooy li ëpp solo ci problème transport. Benn bi ci tegu mooy oto daf lay romb, da ngay laajte mais oto bii naka la mën a def bay daw? Oto romb la, non seulement fees, ay nit nekk ci kaw, lu ma juróom benn juróom-ñetti nit lang. Waxuma sax ci àll bi dafa sot, mais ci biir Ndakaaru di romb ñëpp di def ko jaaxal kenn. Ñu teg ci ni Ñaari di nga gis accident nga xam ni pneu oto bu toj moo koy indi, bari na ci. Ba ñu doon wax ne dañu tere pneu occasion yi indi ci réew mi.
Bokkoon na ci mesures yi ñu jëloon à l'époque.
Bokk na ci mesures yi, mais boo ko bëggee tere, da ngay indi leneen. Leneen li mooy état bi war na mën a encadrer, parce que loolu xëy na du rôle état, mais fu secteur privé nekkul, état dafa war a nekk ba secteur privé ñëwal bopp ñëwal, état soog a bàyyi. Mooy war nañ mën a def dara pour que au moins fii ñu am fi usines yuy defar ay pneu. Te li ñu fàtte wala li ñu dul xam mooy pneu, donte bu bees la, mën naa bon buñ mës a utiliser, mën na, parce que pneu oto mi ngi mel ni garab gi ñu lay jaayee pharmacie, dafa am date de péremption. Pneu bi bu amee nangami at yàqu na, même buñ ko musul dawal. Rawatina nag pneu yoo dañ ko dawal France, dawal ko Allemagne, dawal ko États-Unis ba mu usé, ñu jël ko yettaat ko indi. Donc yooyu yëpp boo ko gisee mu indi ay jafe-jafe. Dolli ci maintenant li nga xam ne ñun moom lañ jàpp ni moo ci ëpp te mooy li gën a tuuti, mooy problème mu paas yi ñu yokk bu màggal amee wala gàmmu am wala lu mel ni tabaski. C'est vrai, Dakar Dem Dikk, le ministère du transport ñi ngi ci def ay efforts, ma di leen ci jaajëfal, di leen féliciter, mais loolu réglé wul problème bi, parce que Dakar Dem Dikk, Dakar lay jógee dem Touba wala mu dem Ziguinchor wala mu jóge dem Tamba. Et yeneen dëkk yi ci Sénégal nag, kan moo leen di transporter? Kon état bi la ñu jàppoon ni dañu renouveler le parc automobile, amoon ci ay projets yu bëri pour indi ay bus, indi ay taxi, indi ay camions yu bees, état bi daf ko war a baral. Li ñu tàmbali woon également di defaraat tëli yi, nga gis ne tey Ila Touba da ngay wàcc fi midi dem julli ji jumaa Touba. Tey bu fekkee ne da nga bëgg dem fu mel ne Ranérou wala Matam, lu mu dee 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 di nga gagné ci temps lu mat 2 waxtu, 3 waxtu, parce que bu njëkk da nga jóge Dakar Saint-Louis, Saint-Louis Matam, Matam Ranérou. Léegi da nga jóge Dakar jaar Touba Mbacké, romb Linguère, yaa ngi Daara Jolof. Boo jógee Daara, 30 minutes après yaa ngi Ranérou.
Yaa ngi Ranérou.
Kon effort yooyu gouvernement doon def, commencé ko par le président Abdoulaye Wade, le président Macky Sall di ñëw continuer ci voie boobu. Gouvernement bi aussi dañ ko war a continuer, maanaam defaraat tali yi, yaatal ko, defar tali yu bees. Parce que Sénégal, pour ku wër Afrique, gis na ne en dehors du Maroc, boo ci génnee Maroc, amul benn dëkk fii ci Afrique boobu yaa ñu gën ay tali. Fexe nañu ba gouvernement yi fi ñëw depuis le temps du président Wade ba fi ñu toog di wax, toutes les capitales régionales fexe nañu ba ñu relier ko ak les capitales départementales. Tey gis nga benn bis dama dem Joal Fadiouth, ma jóge Joal di dem Kaolack, jaare par Samba Dia.
Ah, village de Samba Dia.
Pour génne ji Ndiosmone.
Croisement.
Mais bi mu ñëwee ba croisement Ndiosmone, dama delluwaat defaat tour bi. Xam nga lu tax? Dama découvrir route boo nga xam ni xamuma woon ni loolu mënoon na am Sénégal. Donc état bi def nañ ci effort, loolu dañ ko yokk. Donc bu ñu boolee defar tali, renouveler le parc, delloo si gendarme yi ak policiers yi monté.
Montage bi ak.
Defar, fexe ba ñu am ay mat oto yi di am ay pneus yu bees. Je pense que ak montage yi nga xam ne dañuy tax ba tey bu la nit dugalee, bu la chauffeur jëlee wala mécanique wala transporteur bëgg a yokk paas, boo demee am na gendarme booy fekk ci yoon nga mën a taxaw wax ak moom. Mais amul. Kon globalement problème transport dafa ànd ak problème mu discipline. Est-ce que jaadu na rien que fii ci biir Dakar, passerelle nekk fii ci sama buntu kër, mais booy romb, au lieu nga jël passerelle, da ngay yéeg, da ngay dox cëppeelu romb autoroute bi, oto fekk la fa rey la.
Problème mu Discipline.
Discipline. Donc yooyu yëpp état bi daf ci war a taxaw, parce que état day sanctionner positivement, maanaam day neexal, waaye day sanctionner négativement, day duma bu fekkee dafa la war a duma. Donc tout ça boo ko xoolee globalement, nga gis ne loolu mooy problème transport au Sénégal.
Macha Allah. Donc je pense que point boobu leer na. Ñu avancer un peu par rapport ak actualité phare laa koy wax, parce que bokkoon na li gën a marqué ci biir semaine bi, muy dialogue édition 2025 bi. Yow nga bokkoon ci travaux commission yi, malgré nag bi ñu defee clôture bi, dégg nañu version opposition bi, déglu version discours bi nga xam ne le ministre de l'Intérieur def na ko, ndax moo présidé woon. Donc ñii ne nañ ci lii lañ tombé accord, ñii ne désaccord. Donc mu suscité ku nekk ak débat, même expert électoral yi sax joxe nañ ci seen point de vue ak seen analyse. Donc foofu tam bëgg naa ñu taxaw fa pour quelques éclaircissements par rapport ak point yi nga xam ne amuñu ci consensus, et que tey qu'est-ce qu'il faut faire pour que tey loolu ñu mën a passer à l'éponge.
C'est important li nga mujj wax day lépp am na important, mais loolu daf ci raw, mooy qu'est-ce qu'il faut faire. Xam nga bu ñu nee nañu dialoguer, c'est parce que dafa am lu ñu jubawul moo tax ñu war a dialoguer. Donc loolu mooy importance su dialogue.
Dialogue bi aussi, bu ñu ko defee, ala kulli alin dana am lu ñu ànd, te noonu la mës a demee. lii Dañ ci ànd, lii ñu bañ ci ànd.
Unanimité du am.
Mais boo gisee dialogue bi, particularité bi, maanaam li ci gën a ràññeeku, li ñu àndul bariwul. Mais daf ci am yoo nga xam ne dañu ni waaw, waaye nuñ koy defee. Mu am loo nga xam ni xëy na bu fekkee ni résultat yi ñu soxla woon dëgg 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 egguñu ci. Ci njalbeen dafa fekk ni délégation opposition dafa ëppoon responsabilité délégation pouvoir, ndax ñi représenté woon opposition bi, boo jëlee commission bi nga xam ne man par exemple ci laa nekkoon, xam ni mooy commission démocratie, liberté et droits humains, doonoon commission bi ci gënoon mag, Omar Sarr moo ko jiite woon. Benn commission bi, Modou Diagne Fada moo fa nekkoon. Nga gis ni ñoom ak ñun ñi fa nekk ñu, mais ku ci nekk ay leader la de parti la yu nga xam ni question bu ñu teg mën nañoo jël décision. Mais boo xoolee du côté du pouvoir, ñi leen représenté woon, dëgg la, xarañ nañu, wane nañ fa yar, wan nañ fa teggin, wan nañ fa xam-xam, mais amuñu pouvoir mën a jël yenn décisions yi. Parce que commission bi lay wax, Ngagne Demba Touré moo dirigé woon délégation wu parti au pouvoir. Ndaw la, man ci laa ko soog a découvrir, vraiment ma rafetlu taxawaayam aussi. Boole ko ak yar ak teggin ak fermeté ak xam-xam ci li muy def. Mais amul responsabilité yoo nga xam ne tax na ba mën na décider ne nañ def lii. Fokk bu yenn yi amee rek day taxaw dellu laajiwaat ndigal pour mën a avancer.
Est-ce que du discipline parti bi moo leen koy imposer?
Justement, loolu laa lay wax nii. Discipline parti boobu nag tax na ba ñoom bu ñu dem dañ leen naan lii mooy suñ position. Mais dialogue bu amee, ku nekk bala ngay ñëw da ngay am sa position. Maintenant ci biir discussion yi, ku ci nekk boo tenir compte ci responsabilité yi nga am, nga ni kat naa bàyyi lii def lii pour ñu mën a daje. Mais ñoom mënuñu woon jël décision te delluwaatuñu ci ñale jamono. Te boo fàttalikoo jamono boobu mi ngi tase ñoom seen président wu parti mooy le premier Ousmane Sonko, nekkul woon sax Sénégal.
Mi ngi woon ci sous-région.
Woon ci sous-région bi. Xam nga kon ñoom amuñu woon sax daanaka fu ñu mën a dem di laaj. De sorte que bi ñuy fay jógee, man def naa proposition, dugal ko ci groupe yi, yónnee ko ministre de l'Intérieur, yónnee ko directeur général des élections, yónnee ko la société civile représentée par Moundiaye Cissé. Xam ne moom it wax dëgg Yàlla, saa bu may wax damay rafetlu taxawaayam, parce que saa bu ñu nekkee ci jamono yu mel noonu dana fa wane xarañte googu xam danañu permettre ñu génn ci yenn situation yi. Proposition mooy dialogue nañu, am na lu ñu d'accord, am na loo ko d'accord guñ ci, am na loo dañ ñu wuy ci principe bi, mais nan lañ koy defee. Mu am yoo nga xam ne aussi bu dëgg dee dëgg majorité bi dañ ko teg ci taabal ji, te man ma xam ne lu nit mën a dégg la. Xam nga buñ ne statut de l'opposition ak statut du chef de l'opposition, ñëpp d'accord ci, mais ñu d'accord tamit ci ni président de la République dootul jiite parti. Waa majorité ni ñu bon d'accord nañ ci li ngeen wax, nañu wut statut de l'opposition ak chef de l'opposition. Mais comme génne ngeen président ci politique bi, léegi chef de majorité tam dafa war am statut pour mën a wax ak le chef de l'opposition.
Alors su ma la déggee, dafa amaat beneen personne bu ñu war a créer, mu incarné, mu nekk leader bi, nekk chef du pouvoir.
la Majorité. Voilà, loolu xam nga bu ko nit waxee aussi da ngay xam ne lu jaadu la. Comme nee nga président bul duggati ci politique bi, kon il faut que mu am au niveau de la majorité kan mooy war a wax ci seen tur. Loolu bu ñu ko tegee ci table ji, lu jaadu
nga xam ne kon dafay nekk égalité.
Voilà, léegi nag ñu ni leen bon, idée bi yéen a ko joxe rafet na, mais wax leen nuñ koy defee. Waxaguñu nuñ koy defee, loolu ñu war a waxtaane la. Moo tax proposition bi ma defoon ministre de l'Intérieur, def ko ak tous les parties concernés, mooy ginnaaw bu ñu tëjee dialogue bi, nañu wut benn commission restreinte. Par exemple opposition lu ma 10 personnes, majorité lu ma 10 personnes, société civile 10 personnes, ñu tëjuwaat ak direction générale des élections.
Ñu
Foofu sax la waxtaan bi di gën a yomb. Point yi nga xam ne des na ñu mën ko gëstu, xool naka la ñu mën def pour ñu avancer. Je pense que bu ñu ko defee vraiment, même yi nga xam ne mel na ni jubóoguñ ci, yaakaar naa dinañ ci trouver.
Mais am na lu ma bëgg nga leeral ko, monsieur le ministre, parce que dégg naa ñu ne bu ñu tolloo ci statut du chef de l'opposition, waa PDS dañu bañoon, donc amuñu consensus, surtout ñoom ñoo xawoon a réticent. Loolu aussi bëgg naa.
Non, waa PDS bañuñu. Ñëpp a d'accordoon ci statut de l'opposition.
Mais kan lañ koy jox?
Déedéet, pas kan lañ koy jox, parce que eggaguñu ci kan lañ koy jox. Délégation PDS bi nga xam ni Mayoro Faye moo ko dirigé woon, que je salue au passage. Ñoom li ñu expliqué mooy ci théorie bi nga xam ni président Abdoulaye Wade, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, bi mu tegoon mooy Parti bi ëpp ay député Assemblée nationale moo war a joxe le chef de
Allahumma amiin. de l'opposition, ok.
Ñeneen ñi jàpp ni élection présidentielle bu ñu ca demee, parce que ñi ngi ci régime présidentiel wala présidentialiste, ki jël deuxième moo war a nekk chef de l'opposition. Kon xam nga, d'accord nañ ci ni chef de l'opposition war na am. D'accord nañ ci statut de l'opposition. Mais kan la war a doon? Ci loolu la ñu moo tax ma ne la waxtaan yi ñu war a amaat dafa am solo, parce que mooy mën a tax loolu ñu mën ci am benn position boo nga xam ñëpp danañ ci d'accord. Mais statut de l'opposition ak d'ailleurs PDS mënuñu ko béy, parce que Abdoulaye moo ko jëkk a théoriser depuis les années 77, 78. La commencé théoriser le statut de l'opposition et du chef de l'opposition. Mais kan lañ koy jox? Maanaam est-ce que doole assemblée lay doon wala ki jël deuxième élection présidentielle?
Parce que foofu
Loolu foofu la ñu desee.
Parce que foofu lu tax mu xaw a am polémique tuuti, parce que ñu bëri dañu njortu ne su fekkee dañ ko war a joxe, mun nañ ko ba jox Amadou Ba, nouvelle responsabilité. Mais il y a un autre aspect boo xamante ne peut-être bàyyi wuñ ko xel, muy bannière Benno Bokk Yaakaar la demee woon élection présidentielle yi aussi.
Waaw, xam nga loolu nag mooy confusion bi nga xam ni yéen ak ñun dañ koy créer, parce que élection présidentielle du élection wu parti. Élection benn nit la. Ba ngay wote ji, ku woteel bulletin Amadou Ba, turam moo ca ne ak photo. Kuy woteel Diomaye, Ousmane Sonko nekku ci, Pastef nekku ci, keneen nekku ci. Bassirou Diomaye Faye moo ca N'est-ce pas?
moo nekk ci photo bi.
Donc élection présidentielle du élection wu liste. Loolu aussi nit ñi dañuy def erreur. Naan Bennoo nga wala nangam. Non, élection présidentielle, élection wu benn nit la. Bu doon élection législative, oui, ñu mën ni coalition la wala parti politique la, mais élection présidentielle benn nit la. Donc Amadou Ba effectivement moom moo amoon 35 ou 36 % élection présidentielle. Bassirou Diomaye Faye am 54 élection présidentielle. Donc kii moo jël premier, kii moo jël deuxième. Man ci sama gis-gisu bopp, ñu nekk ci régime présidentiel, li ma jàpp mooy bu ñuy wut statut de chef de l'opposition, ki jël deuxième ci élection présidentielle moom la war a doon.
Te moom te Amadou Ba la war a nekk.
Te Amadou Ba la war a nekk. Bu doon ni maintenant dañu nekk régime parlementaire, y a pas de problème, parce que régime parlementaire neneen la. Assemblée nationale ñooy ki fa ëpp ay député mooy nekk premier ministre. Bu boobaa ki nekk deuxième Assemblée nationale mën na nekk le chef de l'opposition. Mais nekkuñu régime présidentiel, régime parlementaire la, nekkuñu régime la ñu nekk.
parlementaire, mais présidentiel D'accord. Et la suppression de l'article L80?
Waaw, xam nga L80 moom, defe naa ni mooy article lu ëpp bayre ci Sénégal.
Waaw, lu tax loolu? Parce que souvent dañuy gis ne nguur yi fi jaar yëpp, article bi dafay génnaat.
C'est-à-dire ku nekk opposition da nga naan nañ ko fi jëlee.
Ku ñëw pouvoir ngeen ne nga bàyyi, ñu bàyyi ko.
Non, nañ ko fi bàyyi.
Doy na waar.
Parce que de yii ci nekk la offense au chef de l'État, voilà, yu mel noonu moo nekk ci article bi. Te ñun ñi nekk politique waroon nañu fexe sax ba article boobu kenn du xam ne existe na. Niñ koy defee mooy ñu rafetal suñu nekkin, di rafetal suñu jëf, di rafetal suñuy wax, di nawlonte. Parce que nawlonte buñ ko defee, kenn ku nekk jox sa moroom cër bi nga ko war a jox. Mais soxlawuñu sax ñuy dem ci ay article 80, ay article 90, parce que du ñu ci demante ay police ak tribunal. Mais li ñu seetlu mooy ku nekk opposition daal da nga naan nañ ko supprimer.
Mais est-ce que du parfois aussi dérapage yi ñuy gis moom moo tax?
Waaw, mais dérapage moom laa lay wax ni dérapage moo warta am, parce que dérapage sax amul. Lu fi waay wax yaa ko tey. Lu fi waay wax, li ñaan mandikat lu mu la wax da ko fanaanoo woon.
Mais en fait, en réalité, lu tax ma poser question boobu mooy souvent kii jógee opposition ñëw pouvoir, il incarne l'institution. Donc man ci constat wala ci analyse, dafa mel ni dañ dul comprendre ne ki nekkoon opposition, actuellement il représente l'institution. Donc dañuy def confusion entre la personne bi nekkoon opposition ak la personne qui incarne l'institution.
Waaw, xam nga loolu sax moo tax décision bi ñu jël ni président de la République dootu nekk chef de parti moo am importance. Parce que boo nekkee président rek chef de parti, sooy wax ci moom du ñu xam président ngay waxal.
Du ñu xam chef de parti.
Wala chef de parti ngay waxal. Mais loolu nag, comme dindi nañ ko, foofu leer na. Kuy wax président danañ xam ne président ngay waxal, kuy wax chef de parti ñu xam chef de parti ngay. Mais lu mu ci mënti doon, dañu war a xam ni ñi nekk ci langue politique gi du ñu ay noonu. Nekk pouvoir, nekk opposition taxul ñu doon ay noonu. D'autant plus que tey da ngay ànd ak parti bi, suba nga ànd ak parti bële. Pour joxe exemple, Mimi Touré ñaata at la def ak Macky Sall? 11 ans au pouvoir. Tey gis nga nu ñu mel. Donc nit ki koo mënti àndal, Da ngay sóoraale ëllëg.
Le cas de Barth et Khalifa.
Par exemple, ak yi mën na ci cas yu bëri. Te même bu ci loolu amuloon sax, àndu nit ak nit dañ koo def àndu nawle. Nit ki war nga rus a wax loo nga xam ne tey boo toogee sa kër, ñu jàllale ko ci télévision bi wala ci rajo bi, sa doom ji nga toogal wala sa jarbaat bi wala sa sët bi nga toogal, bu la nee papa lii lan la wala maam lii lan la, nga rus ko ko nettali. Te am na kàddu yoo nga boo ko génnee ci rajo wala ci journal wala ci télévision, nga toog sa digg njaboot ñu teg ko, war nga rus. Dafa am benn comédien bu ñëpp xam. Ma dégg mu ne li tax mu bàyyi théâtre di def rek ay sketch mooy dafa mës a jouer rôle boo nga xam ne, ñu baal ma ci waxin bi, dafa tëdd ak doomam ci théâtre bi. Bi mu toogee këram ak waa këram, pièce bi di daw à la télé, ba ñu egg ci séquence boobu, jabaram mu ngi toog, doomam mu ngi toog. Nee na dafa mel ni àddinam dafa tukki, dafa mel ni théâtre boobu réalité la. Ca lu jóge bàyyi loolu. Kon loo nga xam ne soo ko defee mbaa nga wax ko, ñu teg ko ci sa kanamu njaboot, wala ñu woo sa doom wala sa nijaay wala sa lu mu mënti doon, ni ko sa baay moo fi wax lii, nga rus, waroo ko jëmale ci baayu jàmm. Parce que kenn ku nekk ci ñun da nga am sa njaboot. Donc nañuy rafetal, te bu ñu rafetalee rek daanaka tribunal mën na ci bañ a am yoon.